بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية.
هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Décembre 2021 ci la le Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñëwee woon ci Sëriñ Muntaxal Bachir, laaj ko ndigal ci liggéey bi nga xamante ni sumb nañ ko, muy jonganteb Alquran bi ñu dippee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Boobaak léegi nag, Grand Prix ak comité bi nga xamante ni ñoom ñoo yor liggéey bi, ñu ngi continuer di liggéey ba août 2022, tolloog dimanche 21 fan ci weeru août atum 2022, ci leen dellusiwaat ci sëriñ bi ni ko liggéey boobee nga xamante ni laajoon nañ la ci ndigal ba nga joxe ko, liggéey ba yemb na ba 4 fan ci weeru safar atum 2022 ci lañu war a joxe li nga xamante ni moom moo di gañaay li, maanaam 4 fan ci weeru safar fële ca kër Sëriñ Tuubaa gi ci Daaru Marnaan la ñuy xamalee ñan ñoo njëkk a gañe le Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Yile kàddu la comité bi yor liggéeyu Grand Prix xamal Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir ci këram gi nekk ci Daaru Tanzil. Sëriñ bi nag, ginnaaw ba mu recevoir délégation bi ci njiital Sëriñ Jili Abdou Khader Ñang ak Sëriñ Xaadi Jaxate ak mboolem ñi mu àndal, rafetlu na liggéey bi, yemu ca waaye ñaanal na leen. Ginnaaw ba mu ni leen dina leen boole kii di Sëriñ Cheikh Lappé, kenn ci jëwrinam yu koy taxawul liggéey bi. Sëriñ Muntaxa nag rafetlu na bu baax a baax Grand Prix bi ni mu doxee décembre ba août 2022. Sëriñ bi nag, ginnaaw ba mu leen ñaanalee, yeewi na leen ci kanamu mbooloo mu baree bari. Ni ngeen ko xamee rek, jaayante saar yi di continuer. Sëriñ Muntaxa jaayante na moom tamit. La xalif général des mourides yëkkati na 3 millions jox ko comité bi yor Grand Prix bi ngir ñu boole ko ci liggéey bi. Laata muy nangu carnet bi ñu tënk liggéeyub la Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci ay loxoom, ngeen gis ko mu téye ko nii, moom Sëriñ Muntaxa Basiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية.
هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.